عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Baye Saliou, sëriñ bi mi ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Nuyoo bi mu nuyoo sëñ daara yi fi nekk ak jànkatu xaside yi ak mbokk yi ak dëkkandoo yi yëpp, mi ngi koy teg ci loxob sëriñ Saliou Dieng mii nga xam ne sëriñ bi am na lu mu seq ak moom lu ëpp lii, lu gën a yàgg it jataay bi. Te lii mu wax léegi rek firnde na ci. Sëñ bi nag ñor gu ko alxuraan ñor ak ñor gu ko kër sëñ Balla Fally ñor, rawatina sëñ Abdou Dieng Balla Fally. Te yaakaar naa fan yi jàll rek yéen a ngi jokkalante ci lu jëm sëñ Abdou Dieng, mu am lu mu la ci doon laaj. Bi mu yëgee liggéey bu rëy bii, bis bi mu ko yëgee rek la ne suba dama fay ñëw. Ndakaaru la jógee nii, jotagut àgg këram, ca station ba jaar sa buntu kër fa la jaar di ñëw fii direct. Te nii may waxee yow it, Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos ñu ngi ca pénc ma di ko xaar, waaye dane damaa xam ne bu ma àggee ca pénc ma wala ma dugg ca kër ga, ñëw fi dana jafe, te bëgguma sama kàddu jox leen kàddu ba noppi muy fànq. Ñëw bi yépp nag aaya alxuraan bi suñ borom wax rek moo ko mooy yaa ayyuhal lazina amanu istajibu lillahi wa li rasuli isaa daakum lima yuhyikum. Nee na woote bi ñëw bi yëpp daa tënk foofu, ndax Sëñ Tuubaa dara am génnut alxuraan, jabootu Sëñ Tuubaa yi dara génnut alxuraan. Bu ngeen seetloo ay bis yi yëpp wala weer yi yëpp, bis bu yàlla sàkk da ngeen ko gis mu dem ci daara alxuraan wala jànkatu xasida wala ku yëngu ci xam-xam wala dara. Fii nag moom nee na ñëw fi di gan day këram, ndax li ngeen seq lu bari. Sëriñ bi ñu ngi lay seereel ne sëñ Saalihu mii barab bii nii lépp moo ko def, moo defar pàkk bi, moo defar daara alxuraan ji, moo defar lépp. Ca dañ fiy jàngee, kenn fayeeku fi dërëm. Andi fi sëñ Abdou Lahad mii nga xam ne doom la ci moom, sëñ Saalihu yar ko, dongo yi di fi jàng alxuraan. Liggéey bu rëy bii moom moo ko def. Yëmut ci tabax bi rek joxe pàkk bi, waaye li ñuy dundale xale yi ak taxawaay bi lu ci baree bare mi ngi koy def. Kon dañoo bëgg nga ñaanal ko na nga ko ñaanale woon ca 1976, nga waxoon ko lu mel nii, ba tey day mel ne tey la firnde ji. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa waxoon ne nit day dana toll foo xam ne nii ci digganteem ak boroomam, bu waxee ci làmmiñ yàlla lay wax, Bu laalee ci loxo Yàlla lay laale, bu xoolee ci loxo, ci bëtu suñu borom lay xoole, bu doxee ci tànki suñu borom lay doxe. Loolu xadis la boo xam ne yonent bee ko waxoon. Kon loo xam ne ba mu ko waxee, ñun ñii yor micro bi di wax boobu juddooguñ, ñu ñëwaat bay fir bay seetluwaat loolu. Loolu day wane liggéey bu rëy ba nga xam ne bu barkeel ba ngeen doon def ca kër Sëñ Souhaïbou. Ca sëriñ bi moom boo koy liggéeyal ñaare sax dañuy bañ ngay kafe loo xam ne nii neexu la. Boo dee wax nag loo xam ne dafa jëm ci Yàlla ak yonent bi moom faaw mu am waq di xawaa ijal lasina daamu fii xidmati wa hablahum maaraamu. Sëñ bi, sëñ Abdou Samad, sëñ Saliou mi bëgg gum bëgg sëñ Abdou Dieng Balla Fally ak xeeñtu gu muy xeeñtu ngërëmam ci alxuraan. Ca sëñ Abdou Dieng ku ko gis gis alxuraan ca loxo ya ak taxawaay bi mu ci amoon, moo tax muy xeeñtu ngërëmam di ko dolli ci ngërëm lam amoon, di ko dàkk ci alxuraan ji nga xam ne moom la taxawal fii. Ñu ngi lay ñaan nga ñaanal ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Taxaw na daara ji, taxaw na daara yi, taxaw na dëkkandoo yi, taxaw na sëñ daara yi, taxaw na njaboot gi, taxaw na ñu bari. Manees naa lim ay junni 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 nit fii ci Touba yoo xam ne nii moo leen jox barab yañ dëkk ba noppi di leen ci taxaw. Kon sëñ Saliou, sëriñ baa ngi nii, sëñ Abdou Lahad mi it nga dolli koo ñaanal bu baax. Moom ci sëñ Saliou la yaroo, moom la jox kaamilam. Sëñ bi it mu ràññee ko woon fa lool ca xel kom jëm nekkoon. Moom it amul dara lu muy bëgg. Waaw, sëñ Saliou mi moo ko fa yóbbu woon, moo ko taxaw ba nii nag. Loo gis fii nag muy daara ji, muy këram ak léppam, sëñ Saliou Dieng mii la. Waaw, kon ñu ngi sant bu baax a baax Mbacké. Waaw.
Nuyoo beeg cant gépp dama koy teg sa loxo. Di la xamal ne kàddu yu gàtt laay wax, te loolu lépp sëñ Abdou mi di ci dugaale ak sëñ daara yi fi ne yëpp. Sëñ Abdou Dieng daa bokk ci yi sëñ bi fayee sëñ Balla Fally. Waaye itam jàpp naa ne ngërëm la sëñ Abdou Dieng da ngaa bokk ñi ci ak payam, ndax sa jëf ak sa pas-pas ak sa dogg ci liggéey sëñ Tuubaa, jàpp naa ne rek ci pay sëñ Abdou Dieng nga bokk. Loolu nag lii da koy firndeel, ndax jëf ji nga def tey la ko tàmbalee sëñ Balla Fally ba ci sëñ Abdou, fa ñu ne ña ngi koy gis, ña ngi ciy bëgg, ña ngi ciy sigiriwu. Naka noonu sëñ Saliou mi nga xam ne lépp moom it lu ne ci yow moo ko ci def, moom it lii itam ma ngi koy gis, ma ngi ciy sigiriwu. Ndax dañuy wax ne ku nekk foofa bu doon gis fi benn téeméer lay gis, dara du ko ump. Njabootam ak ay jaamur ñëpp lay gisandoo, la ñuy def ak la ñuy wax ak lépp. Waxtu ay njabootam nee ci lu neex Yàlla nag dañ ciy bég ba di ci puukariwu ci ñañ dendal. Ñañ dendal bàmmeel sax dañ naan leen gis nga sama doom jee ma ngay def lee, ma ngay def lee, di ca sant. Safaan ba it wala ak suplex. Kon nag ku def lii te defal ko yoonu murid yëpp, man damay jàpp ne kenn gënuma placé laa wax, kenn gënuma placé ñëw fi seere ko. Ndax bu ma ko defee defaaleel naa ko bokk yëpp, njabootu Sëñ Tuubaa yëpp. Te mën naa fee teew it ci turu Sëñ Muntaxa. Ndax dëkk bi ku fi def lu mel nii, Sëñ Muntaxa nga ko defal, moo la war a sant. Kon nag ci turu Sëñ Muntaxa, lii yàlla nañ ci bay bari morom. Te yàlla na wér gi yokku ak fan bi. Xam naa ne am nga yéene def ko, defate ko, defate ko. Kon nag lii sax ci rek te yokk ko. Ndax lii rek mooy liggéeyal sëriñ bi. Gindi gone yi, jàngal leen, yar leen, taxaw sëñ daara yi bañ mën a yare, mën a jàngale. Loolu liggéey bi dara féetuwul ko. Kon nag yàlla nañ bari say morom. Te Yàlla yàggal la fi lool. Dem Yàlla dëgëral la ba mbooloo mu bari jube ci yow, mbooloo mu bari xamee ci yow. Te Yàlla dimbali sëñ daara yëpp, dimbali alxuraan ci barke sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen
Xam naa man daanaka duma wax. Bi nga ne yërëb ci kër gi, xool porte yi ak mbaar mi, peinture bu bi, te sa xel dem na ci sëñ Souhaïbou. Billaahi wallaahi taala, couleur googee laay fas di ko toppatoo, moo tax ma ne peinture bu la. Ndax damay am pas-pas ku dugg ci sama daara te xel dem ci sëñ Souhaïbou. Te it xam nga bu baax a baax a baax. Yéeme na. Sëñ Souhaïbou defal na ma defal ngeen. Rakkam moom mii, rakkam sëñ Amsatu, man mii la jëkk a gën a jëkk ci doomu aadama. Foo mu am daara dem naa fa. Sëñ bi sant bu baax a baax a baax. Maanaam mënumaa wax ndax lépp tënk nga ko, ndax maanaam ni ma ko xamee, xamee nga ne ko raw. Dégg nga? Waaye daara ji daal samp nan ko ngir far ci liggéey Sëñ Abdou Dieng Balla Fally. Sëñ Abdou Dieng Balla Fally nag ci saayir amul doom, waaye nag mbooloo tax na ma leen Saliou xanaa xamuñu ne mooy sama doom. Dégg nga? Man daal de mën a waat Yàlla li bàyyi def ci doom te Sëñ Abdou Dieng def na ko ci man. Man ma am pas-pas may itam loo man daa koy def ci ñoom. Te ñaan lu yiw rek Yàlla na ko fekk fan ne. Waaw, dëgg la. Xam nga bañ naa ko ba aw turam pour ngir maanaam mu bañ fee jóg. Laat mais ma nga ne ab taawam Sëñ Abdou Dieng Balla Fally la ko tudde. Man maa bind ci samay biir ne leen Képp ku ci saanoo ci man Saliou Dieng sab taaw na ko tudde Sëñ Abdou Dieng Balla Fall. Daana ko def nag, yàlla na barkeel di jamono. Sama taaw moom laa ko tuddee, taaw moom la ko tuddee moom itam ba tey moo ngi ci loolu. Nga ñaanal ñu loolu sax te sëñ bi sunu sañan day daara ji damay jéglu sax ndax li ma bëgg yaa ma gën a xam, kon duma man lu may tàll rek. Waaw, Abdoulaye sant nañ ci, gërëm nañ ko bu baax a baax a baax. Sëñ Saliou nag moom kenn du moom, sëñ Saliou kenn du moom, ndax moom tuddi na boppam. Maanaam tur woo ma dégg ngeen di wax ci maagal sëñ Soñ bi léeg-léeg, sëñ Balla Fall doom ju mu tudde woon sëñ Abdou Samad, bàyyi Abdou Samad, bàyyi Abdoulaye mi la Abdou Samad Dieng ma dëkkee moomee doon xaar sëñ Soñ bi di sama baay moo ko jur. Ma dëkk waaw, sama baay borom da koo defal tawfiix. Sëñ Abdou Dieng Balla Fall bi sëñ Balla Fall demee ca kaw laay wax nag, jafe-jafe am, sama baay moo ko yëkkati ba mu ne jot na ci ko ba mu taxaw. Sëñ Soñ bi daa ñëw foofu sama kër baay dafa daa ñëw. Sama baay amoon na fas woo xëy ngelambu la, saa boo xëy maanaam sëñ bi sëñ Soñ bu ko jóg mataa jóge fii dem mu ne ana ma dikki nga ne ma xam mu ne ana ngilamu ngilamu loolee sëñ Abdou Dieng sëñ Fall la ko sama baay jox, sëñ Fall sëñ Abdou Dieng jox ko sëñ Fall, sëñ Fall yow ko ci wanagam ku nuyoo mu demal xool ngilamu waay. Sant nañ bu baax a baax. Fii itam tawfeex ji nu am 30,000 kër ginnaaw jëm seex ji amu na ci benn borom sëñ cër bii nu xam nii ginnaaw yàlla lépp ci mu rëy bu ñu sañ seet leen ko rëy na lool ci man, doy na ma sëkk, rëy na ci man. Nga doon ñaan rek la sëñ Saliou wax na nga fetal ma ko nan noonu liggéey bi doo ci yàqu, doo ci yàqu. Kon bisimilah.
Ngeen defar mbaarum rat ma ci bis bu njëkk bi rek. Waaw, ba feeñ ba Touba feeñee ba sëñ bi teg ci loxoom, sëñ Balla Fally la woon ne ko bayal fii gopp sëñ Balla Fally moo njëkk a bay li wër garab gi, waaye ñam tànn ñu defar mbaar ma sëñ Mor Jëla ba ca la. Kon fi ne ña sañcoon Touba ñëpp seen maam a ngi fii jotaay bi.
Maanaam sëñ Saliou dafa wax ne da koy barkeeloo ci ban pour mu taabalam ci liggéey waaw.
Loo tax mu fonkoon la.
Waaw. Bisimilah ñu tàllal.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.